Salaamaaleykum mbokk yi, man la seen xarit Abdoulaye Fall. Maa ñëwaat pour cours anglais wolof yi. Voilà, sama benn xarit mu doon wax naan ma damaa gëj a def cours yi, mais du dara de, parfois problème de temps rek moo ñuy téye quoi. Voilà, maa ngi jégalu lu baax. Wax na ma tamit, jëm na ma laaj si lu jëm si wàllu prononciation yi. May wax ni prononciation si anglais loolu maanaam jarul mu ñuy jural yenn xalaat yi quoi, garaawul, parce que maanaam ku ci nekk, xeet bu nekk ak nu la Yàlla bindee rek. Booy jàng làkk bu nga xam ne langue étrangère la si yow, mënoo ko làkkee effectivement comme borom ni mu wàccee si moom. Voilà, donc jarul ñuy complexé wu. Ku nekk na nga ko làkkee comme maanaam comme ni nga ko mënee rek. Voilà, du ñàkk tamit di nga def effort yu bari pour baaxal prononciation bi. Essentiel mooy nga respecter règle de grammaire rek, parce que boo xoolee tubaab bi, tubaab bu ñëw fii nii Sénégal ba jàng wolof, même boo ko gisul nga dégg ko muy làkk rek, di nga xam ni kii nii di làkk nii du sénégalais. Voilà, moom mu ngi koy làkk sans complexe. Pourquoi ñun donc la bu ñuy jàng, bu ñuy làkk làkkum tubaab, ñu si complexé wu? Moom la anglais naan "be yourself", maanaam yow, maanaam li nga doon nekk ko rek, sois toi-même quoi. Voilà, na nga gëm sa bopp, nga def ko sans complexe. Voilà, tey nag xam naa dañuy def cours si lépp lu jëm ci wàllu nuyoo, ay salutation yi. Voilà, nuyoo en anglais, greetings. Greetings, c'est les salutations, nuyoo yi, greetings. Voilà, nuyoo nag anglais comme wolof rek, comme bépp làkk, maanaam waxtu bu jot rek am na nu ñu war a nuyoowee. Par exemple, bu dee si suba si la, 7 heures ba midi par exemple, dañ naan "good morning", good morning, parce que morning mooy suba, le matin, good morning. Voilà, bu fekkee ni midi jot, 13 heures jot na, une heure boobu après midi la ñuy wax afternoon. Afternoon boobu booy nuyoo da nga naan "good afternoon", good afternoon. Maanaam bu la nit nuyuwee ne la "good afternoon", mën ngaa tamit fay ko yow it ne "good afternoon", comme good morning rek. Bu la nuyoo ne la "good morning", nga ne ko "good morning". How are you? How are you? Na nga def? Nga ne ko maa ngi fi, I am fine, I am fine. How are you? I am fine. Maintenant bu ñu ñëwee ba 20 heures, 20 heures maanaam 8 heures ci guddi, 20 heures ba 23 heures, boobu booy nuyoo mun ngaa wax "good evening", good evening, parce que période boobu mooy evening. Good evening. Yow nga fay ko ne ko "good evening". Voilà, maintenant bu dee minuit la, voilà, minuit ba 4 heures du matin, booy nuyoo mun ngaa wax "good night", good night, good night. Voilà, comme français naan bonsoir, good night. Voilà, boobu guddi gi la quoi, nuyoo guddi gi. Yow nga fay ko ne ko "good night". Voilà, maintenant pour waxaat, maanaam pour jàng les moments de la journée, maanaam waxtu yi nekk ci journée bi. Waaw, comme matin, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, suba si mooy morning, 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 8 heures ba midi, morning. Voilà, afternoon, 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 après midi, après midi bi, 13 heures ba 19 heures. Evening, evening. Voilà, guddi gi mu ngi commencé evening, par exemple 20 heures ba 23 heures. Voilà, evening. Am na aussi dawn, dawn, dawn boobu fajar la, fajar, ah, l'aube, dawn, 5 heures ba 6 heures du matin. Voilà, 5 heures ba 6 heures du matin, dawn. Voilà, maintenant ñu xoolaale days of the week, les jours de la semaine, les jours de la semaine. Days mooy jours yi, bés yi nekk ci semaine bi, bés yi nekk semaine. Day, a day mooy jour, bés. Week mooy semaine, week. Days of the week, les 7 jours de la semaine. Maintenant lundi, Monday, lundi, Monday, Monday. Tuesday, Tuesday mooy mardi, talaata. Tuesday, talaata. Waaye altina, talaata, altina, Monday, Tuesday, talaata. Àllarba, Wednesday, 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 àllarba. Mercredi na Thursday, jeudi, alxamis. Thursday, Thursday, alxamis. Na aljuma, Friday, Friday mooy vendredi, Friday, Friday. Maanaam Saturday, Saturday, samedi. Saturday. Sunday, dimanche. Sunday, dimanche, hein. Voilà. Donc the 7 days of the week are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Maanaam 7 fan yi nekk ci semaine bi mooy lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ak dimanche. Voilà. Waaw, mën nañoo tamit xoolaale les 12 mois de l'année, maanaam 12 weer yi nekk ci at bi. A month mooy weer, benn weer, a month. Na the year mooy l'année, at bi. The year, the 12 months of the year. The 12 months of the year mooy les 12 mois de l'année. The 12 months of the year are January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Maanaam 12 weer yi nekk ci at bi mooy January, janvier, January, janvier, February, February, février, March, March, mars, April, April, avril, May, May, mai, June, June, juin, July, July, juillet, August, August, mois d'août, September, September, septembre, October, October, octobre, November, November, novembre, December, December, décembre. Voilà. Ma joxe benn exemple. Sénégal got its independence 4 April 1960. Sénégal got its independence on April the 4th, 1960. Voilà, maa ngi leen di ziar bu baax. Donc loolu mooy, par exemple, Sénégal am na indépendance am le 4 avril 1960. Sénégal am na indépendance am le 4 avril 1960. Sénégal got its independence on April the 4th, 1960. Maa ngi leen ziar bu baax.